Oustaz Ba, bismillah.
Salaamaaleykum Moustapha.
Eh, Abu baa ngi noonu. Abu, da ngaa raar yow tamit. Abu, xanaa Abu dimbalil Coran si Abu.
Oustaz Aba, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar.
Abu, maa ngi
Ñu ngi fay baax a baax, alhamdulilah.
Léegi Abu, wuy ma Abu.
Waaw, balaa ngay
Di leen ñaanal jàmm.
Abu, xaaral.
Waaw.
A baax a baax a baax.
Aboubacar, xaaral tuuti. Mbokk yi, tapoté leen live bi. Mënuñu nekk 500 personnes, live bi di nekk ay 70. Ah, bismillah.
Léegi Abu, mayel Abu mu yéegal niveau bi, parce que wax dëgg Yàlla sa mbokk yi fi ñëw ñëpp dañ leen di laaj.
Non, man ñëwuma pour yéegal niveau man dama ñëw rek
Xaaral ma xaaral rek, wuy ma rek, wuy ma, wuy ma, defal ndànk Abu, bu ma wax yoo xamante nañ. Ah, léegi yow gëm nga ne Mbacke Sakho ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak yow mii, kan moo gën ci yéen ñett ñooñu?
Man xaw ma Mbàkke Sakho de, man sama bopp laa xam.
Waaw, kon yow ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, kan moo gën?
Man du ma yemaleeg sama bopp ak yonent bi, ndax Yàlla dafa tànn yonent bi yónni ko, kon duñu yem.
Kon moo la gën.
Ah, man loolu laa jàpp.
Waaw, léegi Yàlla daa yónni Mbacke Sakho.
Man waxuma, déedéet, xoolal dëgg ma Oustaz Aba.
Ah, yow, non, yow condition bi nga wax ni mënoo taggee sa bopp yonent bi ndax Yàlla yónni yonent bi. Léegi bu ne laay ci Mbacke Sakho, lu tax na nga wax foofu Yàlla yónniwul Mbacke Sakho?
Dama leen xoolal, da nga may déglu ma wax.
Kon condition bi nga teg sa bopp yow nii moo tax nga xam ni yonent bi moo la war a gën. Loolu moo dal ci moo valable ci Mbacke Sakho di. Lu tax nangoo ko wax ci Mbacke Sakho?
Moo walaabal ci ñëpp.
Kon lan moo tax nangu woon ni yonent bi moo gën Mbacke Sakho?
Déedéet, dama leen di leeral ndax xam nga maanaam dama gis ne léegi comme ñi nga xamante ne dañuy déglu.
Non, question la ñu.
Da maa laaj, da nga may déglu ma wax nag. Nit ñi maanaam man dama jàpp ne nit ñi ni nga xamante ni noonu lay ubbee ci diine loolu ak parparloo, te am na yenn laaj yoo xamante ni Du laaju dal ay laaju weddi képp la.
Xaar, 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 xaar ma ñëw. Modérateur bu fekkee bu fekkente ni Xaar, xaar ma wax ak modérateur yi. Xaaral, bu fekkente ni gars yi saagawuñ, bu leen muté de, bu leen muté gars yi, bu leen def, bu leen muté, bu leen bloqué.
Sëñ bi, live bi Pour ñoom la, boo leen ko muté doo am benn sens.
Fii ku fi nekk saaga ndey rek. Bu kenn muté tant que nekkul bu fekkee kooku daa wax ne wax, bu fekkee daal waxul wax ju manqué war ma Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wala mu koy wax ci Yàlla, wala muy saaga, bu leen ko muté. Bu fekkee da ko def nag moom, dans ce cas là mun ngeen koo mettre en problème affaire mel noonu.
Moustapha. Moustapha.
Waaye yow ginnaaw mën a wax ci sujet bi, léegi xaaral, sujet bi ngay wax ni yow après dina ñëw. Léegi seetantal xaw ma, seetantal xaw ma.
Moustapha.
Waaw.
Léegi man li nga xamante ni moo taxoon ma yëg pour bëgg cee wax sama xalaat. Mooy loolu Mbacke Sakho di wax ci sàngara te oustaz Aba doon ci wax léegi. Xam nga aaya yi nga xamante ni day wax ci sàngara, man déglu naa Mbacke Sakho mu firi ko, wante prix mi nga xamante ni ba mu tiimee aaya bi di ko firi, prix mi ko nit ñi firee kese la ko firee, amul benn différence. Ni ko nit ñi firee la ko firee. Benn affaire nag bi tax ma dégg nit ñi ne nee na sàngara araamul, sàngara moom amul kenn koo xamante ne day taxaw ne araamul, ndax ñëpp xam na ne araam na, ndax baatub ism loolu nga xamante ni Yàlla moom moo ko leeral boppam ni yonente bi waxal ne ismu yi bàkkaar ak ñaawteef Yàlla da ko boole ci benn aaya araamal ko. Même su waxul turu sang moom Mbàkke Sakho dafa ni turu sàngara ñëw fa, turu sàngara nag mu ñëw fa wala mu ñàkk faa ñëw teewul moom sàngara moom araam na. Loolu amul benn jullit bu ci jiixa jaaxa. Képp koo xamante ni nag da nga ni man de damay naan sàngara ngir Mbàkke Sakho nee na araam na, fekk yow dagan na, fekk yow déglu woo ko, ndax li mu wax dafa leer li nit ñi li Yàlla wax moom la.
Yàlla li mu wax rek su ngeen jógee jëm ci julli li mu leen sant.
Léegi ok, damaa jum, man la continuer, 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 continuer buuba.
Allo Moustapha, waaw.
Waaw, continuer, damaa jum, baal ma de.
Kon aaya yooyu ni ko nit ñi di firee la koy firee, wante nag bu dee dani baatub sàngara maanaam tur boobu, maanaam tur bi xaraam, turu xaraam ñëwu fa, loolu moom kon waxam la. Wante ni nga xamante noonu la doon firi aaya, noonu la ko ñëpp di firee te noonu la ko Yàlla jàngale. Wante nag baatub xaraam même su ñëwul itam teewul moom sàngara moom Yàlla aaya na ko, araam na. Loolu moom amul ay werante yi. Loolu nekk loo xamante ni julli ñi dañ ciy nekk di wax yoo xamante ni di ci werante, di ci jéem a indi ay yoo xamante ni amul benn njëriñ, ndax nit ñi dañoo war a xool loo xamante ni mooy jëriñ jullit ñi, wante du caagéenu di nekk ci ay baat ñi di ko def ay débat yoo xamante ni loolu amul sens.
Macha Allah. Même 30 secondes ma ñëw, même 30 secondes.
Ruuhu xam nga Yàlla suy xaraamal du waxee noonu. Yàlla suy xaraamal du waxee noonu. Yàlla bu ne léegi moytu ndiku leen ko, moytu ndiku leen ko, laallakum tuflixuun, kon mën na am di ngeen tono, kon mën na am kon di ngeen réussir. Moytu ndiku leen ko. Léegi nag bi mu waxee loolu ba noppi, xam naa ki doon wax léegi, soo demee ci nag boobu ci lay ñëw.
Yàlla wax na léegi innama yuridu shaytaanu, ci aaya ba ca topp, an yuqia baynakum al adaw an zikrillahi wa an salaati. Mu indiwaat beneen wax ne fa hal antum muntahuun, ak gàllankoor leen ci julli, ak gàllankoor leen ci fàttaliku Yàlla ak julli. Yàlla nag teg ci ab laaj, mu ne kon moo ndax du ngeen ko terew, moo ndax du ngeen ko terew. Nga xam ne Yàlla waxul ne par exemple maanaam nangam dafa xaraam, mu nekk ne xam dafa xaraam mutlaxan, ne xam ne dafa ñëw ne dafa xaraam. Yàlla waxeewul noonu ci Alxuraan. Ci kaw dafa lim xamr, maysir, ansaab, azlam, ne rijsun min amali shaytaan, teg ci fajtanibuhu, kon na ngeen ko moytandiku.
Lii la Mbacke Sakho wax. Léegi xaaral ma indi la dernière vidéo bi nga xamante ne nii ci la Mbacke Sakho wax. Déglul bu baax nag. Man yéen a dégg Mbacke Sakho nee na Yàlla du araamalee noonu. Kon léegi su Mbacke Sakho toogoon sama wet, ma war koo poser question, dama naan ko: Mbacke Sakho, nan la Yàlla di araamalee? Mbacke Sakho dina ma tontu.
Diine, règle bi dagan la.
Dagan.
Exception yi mooy xaraam. Moo tax damay wax, soo demee ci Alxuraan, Yàlla day wax ne moo ngi koy wax ci sura 6 verset 119, ah ouais, 119, 110, 119, 121, 119.
Ngeen gis kanam gi xam ne moom la dajal.
Ci biir verset bi lay wax naan: waxad fassala lakum ma xarrama alaykum, waxad fassala lakum ma xarrama alaykum. Faram-fàcceel nañu leen li ñu xaraamal ci yéen, faram-fàcceel nañu leen li ñu xaraamal ci yéen. Ça veut dire que diine lépp loo xam ne maanaam ça veut dire que diine lépp loo xam ne maanaam dafa xaraam, Yàlla da koy faram-fàcce ci téere bi. Mooy li ma wax keroog Cheikh Ahmed bi mu yéegee ci live bi rek, mooy bi muy wax ci ñi nga xam ne dañuy def ay interprétation ngir bëgg xaraamal benn mbir. Ma ne ko interprétation su amee ci mbir rek, xaraam mënta nekk.
Ah.
Lu xaraam amul interprétation. Lu xaraam day nekk lu explicite. Parce que Yàlla loolu la wax. Tey wax de moom moo ñu faram-fàcceel, moo ñu détaillel, moo ñu explicitel li mu xaraamal ci ñun. Donc lépp loo xam ne dafa xaraam day nekk lu clair. Ay football dafa xaraam, ay nangam dafa xaraam, yooyu taxawul. Loolu mooy lan léegi football.
Léegi kon mbokk yi, yéen a dégg Mbacke Sakho nee na Yàlla su bëggee araamal lay taxaw ni nangam, jaar ci tur bi explicitement, mooy mu jaar ci tur bi correctement ni nangam ji dafa xaraam. Lii la Mbacke Sakho wax. Te Mbacke Sakho nee na Yàlla du araamalee noonu sàngara. Abu, y a plus de 500 personnes ñoo ngi lay seetaan ci live bi. Dañoo bëgg nga leeral ñu ndax la nga waxoon ni sàngara dafa araam, yaa ngi koy confirmer. Boo ko confirmer koy mooy weddi nga waxu Mbacke Sakho ji nii.
Déglu ma la, xam nga lan laa lay wax.
Waaw, xaaral bu
Ak tamit la ma waxoon ne Mbacke Sakho waxul loolu, kon ndax dellu na ci ginnaaw.
Abu, xaaral ma ñëw.
Déedéet, waxuma. Dama ni
Abu, xaaral ma ñëw, su ma paree yow yaa jël kàddu gi, incha Allah.
Waaw.
Même tuuti rek. Voilà, jërëjëf, jërëjëf Abu. Léegi ñaar moo mën a am, mooy nga continuer sa lancé bi nga nekkoon ni sàngara dafa araam, te loolu la Yàlla wax, ñëpp xam nañu Yàlla dafa araamal sàngara. Kon bu baax weddi nga waxi Mbacke Sakho bii nii, mooy premièrement. Deuxièmement, yaa waxoon ne Mbacke Sakho waxul ni sàngara dafa araam. Kon loolu njuumte la, ndax indil naa la vidéo Mbacke Sakho, ñëpp di ko dégg mu wax ko. Léegi nag yaa ngi noonu, kàddu gi moo ngi noonu. Ban nga ci bëgg a taxaw? Yaa plus de 500 personnes ñu ngi lay dégg.
Waaw, dama lay wax, dama la ne baat bi Mbacke Sakho di wax, baatu xaraam laa la wax, comme tur bi, turu xaraam. Dama ne même su ñëwul ci aaya bi moom, xam nga nee na baatu xaraam ñëwu fa. Ma ne même su ñëwul ci aaya bi, xaraam na, ndax ismu Yàlla moo ko tudde ci beneen aaya, Yàlla boole loolu.
Yow lii nga wax nii, Mbacke Sakho waxul loolu.
Waxul loolu.
Sëñ bi.
Déedéet, dama léegi moom moom waxam la.
Mbacke Sakho man waxuma loolu. Mbacke Sakho waxul loolu. Mbacke Sakho moom li mu wax dafa ñëpp dégg nañ ko. Mbacke Sakho nee na Yàlla du araamalee noonu, te ci sàngara la doon wax.
Waaw, dama la ne Waaw, dama lay wax Moustapha, danga may déglu.
tamit waaw.
Dama la ne loolu waxam la, wante Yàlla mi nga xamante moo tudd sàngara, tudde ko ismu, Yàlla da ko tudde beneen aaya.
Mu ñëwaat ci suuf ne leen fa hal antum muntahun.
Déglul. Déglul.
An zikrillahi wa ani salaati.
Dégg naa li mu wax.
Non, pour ñeneen ñi déggaat ko.
Beneen wax ne fa hal antum muntahun, ak gàllankoor leen ci julli, ak gàllankoor leen ci fàttaliku Yàlla ak julli.
Am na ku wax suuf nee na araamul.
Yàlla nag teg ci ab laaj.
Déglul.
Mu ne kon moo ndax du ngeen ko terew, moo ndax du ngeen ko terew. Nga xam ne Yàlla waxul ne par exemple maanaam nangam dafa xaraam, mu nekk loo xam dafa xaraam mu
Nee na Yàlla araamalu ko. Léegi nag ñaar moo mën a am. Yaa waxoon ne Mbacke Sakho waxul ni sàngara araamul, wax na ko fii, ñëpp di ko dégg. Kon sa wax jooju noonu da nga ciy delluwaat yow Abu, wala da nga ciy taxaw? Mooy première question bi. Nañ lool moom léegi, ndax la nga waxoon ne Mbacke Sakho waxul loolu, da nga ciy dellu wala ba léegi yaa ngi dëggal loolu?
Moustapha, man li ma la wax dafa leer. Dama la ni sàngar amul kenn kuy taxaw ni xaraamut. Loolu laa wax.
Mbacke Sakho def na ko. Mbacke Sakho def na ko.
Dama ni araam bi Yàlla moo araamal sàngara. Man la nag.
Abu, li ma la laaj du loolu, li ma la laaj du loolu.
li mu wax ne
Dama la Mbacke Sakho yow yaa waxoon ni déedéet, déedéet, li ma la laaj ak li nga tontu bokkut.
Waaw, da nga may déglu ma ñëw.
Yow yaa waxoon ni Mbacke Sakho waxul ni sàngara araamul, loolu nga waxoon. Teg naa vidéo bu mu waxee ne Yàlla araamalul sàngara. Ndax sa wax jooju nga waxoon da ngay taxaw honnêtement dellu ci ginnaaw wala ba
Maa defoon erreur, maa juum rek mu jeex.
Voilà.
Waaw, maa juum léegi, wante dama la bëgg expliquer. Dama la ni moom baatub xaraam bi nga xamante ni moom la bëgg indi foofu, dama la ni boobu nekkul ci aaya bi. Même su ci nekkul, dama la ni même turu xaraam su ci nekkul, araam na, ndax Yàlla moo jàngale feneen ni ismu Laa la wax.
Lii nga wax mooy dëgg. Waaw, li nga wax dëgg.
Moom weddi wala Moom Moustapha weddi wala ci li nga wax yow de.
Man loolu laa wax, waxuma leneen.
Jërëjëf.
Weddi wala ci nga wax yow, mais la nga waxoon ni Mbacke Sakho waxul loola. Loolu la loolu moo tax ma indi vidéo bi léegi ba nga confirmé ni kon yaa juum ci déggin ba nga déggoon Mbacke Sakho.
Waxuma loolu, dama la ni Oustaz Aba, Man li ma wax dafa leer.
Léegi yow koy jëlee, yow saxal ngay daa araam kay, loolu lañ bëggoon dégg. Mais yow ba wax problème mooy.
Waaw, Yàlla man saxalu ma ne daa araam de, Yàlla moo saxal ni dafa araam.
Ndax Waa xam doo damay la yow saxal nga loolu laa wax ni loolu la Yàlla wax, voilà. Mais li tax Moustapha indil la ko pour leeral nga xam ni Mbacke Sakho waxut loola. Mbacke Sakho leeral ne lépp lu Yàlla araamal la koy wax mu leer nañ ñi araam. Bañ na ba sax nee na cosaanu mbir yëpp dagan la, araam nangam. Même moom damaa xamul loolu fan la ko, ban aaya la ko Yàlla wax. Moom wax na ko moom ne cosaanu mbir yëpp dagan la ba keroog Yàlla ñëw di indi aaya bu koy nangam.
Moustapha.
Léegi Xam nga ñëw pare rek léegi.
Moustapha. Waaw.
Loolu danger bi ci nekk mooy est-ce que dégg nga fu Yàlla wax ni poson dafa xaram? Man ngaa wax ni ku naan poson dagan na. Naan poson daganul de, naan asib daganul de. Kon Yàlla dafa ni wa yuxilla lahum tayibaat wa yuxarrimu alayhim alxabaais. Kon tayibaat la wax ak xabaais. Xabaais kon Yàlla turul tur, dama ne xabaais yi mooy kon lépp lu bon day dugg ci xabaais. Turam ñëw na ci alxuraan wala ñëwul ci alxuraan, dugg na ci biir xabaais. Kon bu dul loolu kon am benn sens. Kon tayibaat mooy lépp lu teey. Lépp teey mooy lan? Doo ci dégg ceebu jën, xam nga tudd ko, kon day dugg ci tayibaat yi. Palaa yi lekk day dugg ci tayibaat yooyu la. Te pourtant kon te Yàlla tudd ko, kon tayibaat la wax, day dugg ci tayibaat yi. Waaye bu nee xabaais mooy lépp loo xam lu bon la. Kon ndax dangaan lu bon foog turam ñëw, kon dangaan tayibaat yi foog seen turam ñëw kon encore. Kon mënoon nangu tayibaat yëpp mooy lu tey ko yi ñuy lekk tayibaat la. Waaye nag moom bu dee xabaais boobu foofu turam ñëw sa Alxuraanu karim, te Yàlla boole ñaari baat yi ñu jàkkaarloo. Kon lépp lu Yàlla xaraamal, lépp lu bon rek ci xabaayis la bokk. Kon ba ilaa yawmil qiyaama lu ñu mën a créer lu bon day dugg ci xabaayis boobule. Kon soxloo nga am turam ñëw ci alxuraan. Loolu wax dëgg Yàlla ku jàngul mooy wax loolu. Pour nga mën a saxal loolu foog nga weddi ay alxuraanu karim, Cheikh Moustapha.
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi ziar bu baax a
Waaw bàyyi Waaw, Aboubacar, xaritu kii Touré. Léegi may la kii ñëw, Buuba confirmé, après nga ñëw incha Allah.
Ah, acca waaw.
Voilà, mayel kii Abu ñëw rek, comme ça ñu may ko chance mu waxaat après.
Moustapha.
Waaw.
Moustapha.
Waaw, bismillah Abu.
Man de li may wax ci diine rek, li may wax ci diine, man nekkuma ci ak parparloo. Lu may wax Yàlla moo tax ma koy wax.
Jërëjëf Sakho.
Seetuma ci kii moo wax lii wala kële moo ko wax, ndax man xam naa ni sàngara bu dee Yàlla dafa ni maanaam ñaawte, Yàlla dafa ni ñaawteef yi ak bàkkaar yi dafa xaraam. Dafa wax yonent bi wax sa borom wax na ñaawteef yi ak bàkkaar yi dafa xaraam. Kon loolu lu su Yàlla tuddee sàngara ñaaw bàkkaar, kon loola moom kenn du ci sikki sàkk.
Jërëjëf.
Kon man fii laa nekk, wante nekkuma nekkuma li may wax mooy
Waaw, léegi deuxième mooy ne da nga nangu ne mbaam xuux gerees ba dafa daga dafa xaram.
Kan la mbaam xuux?
Waaw.
Ah, man daal li ma leer ba leer moom, mbaam xuux moom yàpp araam, ndax Yàlla wax na ko.
Gerees bi nag?
Ah, graisse bi wóoruma, li Yàlla wóoruma de, man wax dëgg Yàlla, ndax du ma lekk Ma ko jege.
Léegi lan mooy yàpp?
Ah, laaj naa la ko Oustaz Aba, laaj naa la.
Yàlla bu mu ne Yàlla ma wa laxmul xinziir fa innahu rijsun, fa innahu moom mbaam xuux, waxul yàpp ba de, Moom mbaam xuux sobe la. Kon da nga ne yow lekk sobe dagan na. Kon Yàlla waxul yàpp mbaam xuux de. Fa innahu, moom mbaam xuux, rijsun, sobe la. Kon dèjà boo nee xaw ma graisse ba ma ñëw rek, kon boobaa dama lay laaj ndax res ba, kon res ba, ndax res ba dagan na?
Kan nga koy laaj, man?
Waaw.
Ah, man mbaam xuux xaw ma ci dara, moo tax yooyu xaw ma ko ci daganam daganut. Ndax ba Yàlla
res mbaam xuux, res mbaam xuux xamoon ne dagan na, dagan na, aram na.
Oustaz Aba, Yàlla nee na yàpp mbaam xuux dafa xaraam, man xam naa ko. Man moo tax lépp lu bëgg nekk ci mbaam bëgguma ko.
Damay la Yàlla bu mu nee yàpp mbaam xuux, ndax lépp lu ëmb mbaam xuux ba da cee bokk wala am partie yoo xam bokk ci?
Ah, loolu moom da nga koy laaj borom bi tabaaraka wa taala.
Ah, kon Yàlla li mu wax leerul.
Waxuma la ni leerul de.
Mbaam xuux dagan na wala dafa xaraam?
Yàpp bi dafa xaraam.
Oh, lekk yàpp mbaam dafa xaraam.
Dafa xaraam yàpp wi. Yàlla nag day préciser. Soo demee ci alxuraan, Yàlla day wuutale yàpp ak graisse.
Loo bëgg a wax foofu yow mii?
Moustapha, loolu baax na, foofu baax na.
Yaa ngi bëgg a jaxase sama xel bi, Cheikh Mbacke, bàyyi di yàq.
Waaw, kon baax na.
Loolu leer na. Gis nga, xam nga lii mooy daal, lii moo tax ñoom buggu ñëw wuuteeg Mbàkke Sakho 100%.
Gis nga Oustaz Aba.
Non, même ñëw pare rek, bàyyi ma pare rek nga ñëw. Suñu borom bu waxee mbaam xuux boobu, fa innahu rijsun, moom mbaam xuux sobe la. Kon gerees ba sobe la, lépp lu nekk ci mbaam xuux sobe la, ndax jëmm mbaam xuux la Yàlla sobe la. Kon booy sikki sàkka lenn ci arab mbaam xuux rek, mooy wax dëgg Yàlla, yow wax dëgg say mbir doy na waar. Léegi bu fekkee yàpp la maam Mbàkke Sakho wax, gis nga yàpp dañ koo différencier, da nga naan yàpp ni mbàq, ni res, ni xëtër. Kon bu boobaa neel yàpp moo aram, waaye res ba araamul, xëtër ba araamul, butit yi araamul, wee yi araamul, der ba araamul. Kon waxal loolu. Kon lii def lu doy waar la. Waaw, gis nga bi Yàllay waxa Uzayr, mu ne ko xoolal sa mbaam bi, kayfa nunsusuha summa naksuha laxma, xoolal ni ma koy formé waatee, ma muuraat ko ak yàpp, summa naksuha laxma. Est-ce que mbaam ba ko Yàlla muuraatee yàpp kese la ko muur? Amatul graisse, amatul sidit, amatul der, amatul yax, amatul yuqu. Waaye summa naksuha laxma, yàpp boobu Yàlla wax, yàpp bi der bi day dugg ci biir, butit da ciy dugg, mbaq yi da ciy dugg, yuq yi da ciy dugg, graisse da ciy dugg, ndax jëmm yooyu yëpp dañ koy tuddee yàpp. Waaye Yàlla boo la bëggee séparer, mën na séparer mbir ci biir ndawal li nga xam ne da ko tuddee spécial. Waaye Yàlla boobu ne mbaam xuux dafay la fa innahu rijsun, ndax moom mbaam xuux sobe la, waxu la yàpp ba bomb la. Kon boo nee xaw ma graisse ba dagana daganul, kon da nga ne kon am nga sikki sàkk ci lenn sobeek mbaam xuux. Kon loolu doy waar la.
Déedéet, awma ci sikki sàkk, moo tax man la. Man jegewuma mbaam xuux ba koy laal.
Xamal lan laa bëgg.
Man mbaam xuux
Dama pare, dama bëgg toujours xaw a pare rek. Dama bëgg booy wax na la dëgg ñor, pas défendre nit, pas nit wax na nangam, nay wax nangam. Gis nga yow rek yaay wéet sa bàmmeel, du moom. Yàlla yónnee ko ci yow, Yàlla du laaj ay mbiram, déedéet. Ma xaw ba pare rek, boo pare nga ñëw. Mooy bu fekkee dafa nga séparé graisse rek, séparé res ba, séparé gàddaam ba, séparé xëtër ba, séparé yuq ba, séparé lépp, kon da ngaan bokk ci yàpp. Wala ngay dem ci marché bi ne ko jaay ma yàpp, jaay ma yàpp mbaq nga ma jaay, jënd ma yàpp graisse laa jënd, jënd ma yàpp res laa jënd. Kon bu fekkee da ngeen tuddee yàpp kese la Yàlla wax, kon da ngaan res beeg li ci bokkul yëpp yéen, kon loolu araamul. Xam nga lii ay caaxaan la yoo xam ne dafa jéggi dayoo. Kon yii mooy lépp lu Yàlla araamal rek, mbaam Mbàkke Sakho ubbi na ci benn buntu cam langal boo xam ni mi ngi xool nu mu ko dagan lee gaay. Kon bismillah, mi ngi noonu, Cheikh Moustapha.
Oustaz Aba, man dama la ni lépp lu may wax duma ci xool nit, Yàlla laa ciy seet. Xam nga man ba ma ñëwee de ci affaire sàngara bi laa doon wax, ba nga ma laajee dama leen sàngara kenn amul sikki sàkk ne xaraam na, ndax borom bi tabaaraka wa taala moo ko araamal ci biir ab téeréem. Kon loo bëgg leneen ma wax lu may jéem a man, Oustaz Aba, yow
Bi ñuy jàllee ci dañoo paree ci sàngara, léegi bu ñëm sàngara day jàll ci yeneen yi. Léegi ñu ci laay ñëwee ci mbaam xoox bi.
Waaw, léegi nag man ba nga ñëwee ci mbaam xuux nga laaj nee na
Oustaz Aba, Abu moom wax na dëgg. Abu bañ ko laajee sàngara dafa ne moom jotewul sàngara, taqewuñ ko. Buñ ko laajee mbaam it nee na taqewul ci mbaam, laajewul ci mbaam.
Mais Oustaz Aba li mu def tamit dëgg la, parce que Oustaz Aba ay vidéo la ñuy teg laaj ko ci. Moom man maay teg vidéo yi laaj ko sàngara lan la ci Yàlla wax, mu ne nangam ak sàngam. Mais nag li ci gën a neex mooy yow Oustaz Aba yéen a d'accord ndoo ci ni sàngara lu araam la, yéen a d'accord ndoo ci mbaam xuux tamit lu araam la. Alhamdulilah kay Abu, yow kay d'accord nañu ak yow.
Voilà, léegi beneen point bi mooy. Ndax
Man de bëgguma xam lu mu bëgg ma wax.
Non, li nga wax kenn, li nga wax yow, li nga wax la alxuraan wax, loolu la Oustaz Aba wax. Fi mu nekk ñun ñëpp ñoo d'accord.
Abu dañu bëgg a continuer. Abu, dañu bëgg a continuer quoi, dañu bëgg a bàyyi point boobu, ginnaaw jubóo nañ ci, dañuy continuer quoi, ñu xool.
Voilà.
Waaw.
Léegi dañuy laaj beneen question bi mooy est-ce que xeesal dagan na wala xaraam na?
Lan mooy xeesal?
Sëñ bi, bu fekkee da ngay tontu nga tontu.
Xeesal. Arab yi na ngay retaan waay.
Moustapha ba di Moustapha.
Waaw.
Baal ma tëj sama micro ngeen laaj ñeneen waay.
Da ngay daw.
Li ma waroon tontu, tontu naa ko.
Waaw, doolu ko beneen Oustaz Aba julli def taatu neen Oustaz Aba.
Julli na dunga dunga te yow sa yére dagan na wala xaraam
Man de du ma ko def, man de du ma ko def.
Wax ma damay wax ma doo ko def de, damay ne dagan na wala daganul.
Dagan na wala daganul, man moo tax xaw.
Lii moo tax ñu wax leen wax ya te mënoon ko weddi, mooy ñeme wala weddi Mbacke Sakho.
Ah waa Mbacke Sakho moom Yàlla da ko yónni.
Mënoo ko weddi Mënoo ko weddi. Mooy yéen li gën a doy waar mooy da ngeen yor benn jëmm joo xam ne Yàlla yónniwu ko ci yéen, Yàlla garanté wul ni du juum, Yàlla waxu ci moom lenn, yéen a yem te ñeme wala ko weddi.
Waaw, xam nga li ma lay wax. Xam nga lan laay wax toujours man Moustapha, xam nga lan laay wax. Dama ni ñi nga xamante ni ay boroom xam-xam yi nga xamante ni mooy yu njëkk yu mujjee yëpp, képp ku fi ñëwaandoon tey dina am loo xamante ni yow soo ñëwoon fii di nga ko rectifier. Doomu aadama bi matut, doomu aadama kenn du ko jàppee Yàlla matut.
Déet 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 déet, Mbacke Sakho lépp lu ñuy def lay baaxul. Li la génnal ma lenn lu ñuy def ñun Mbacke Sakho yi noonu la, génnal ma ko.
Non, waxum
Génnal ma lenn loo xam ne ñun ñu ngi koy def Mbacke Sakho yi noonu la, amul. Moom rectifié wul de. Rectifié wul de, Mbacke dafay dara baaxul la wax.
Oustaz, man ci loolu laa
Bokk la ku ñëw ni lii erreur la nangam nangam.
Bamba yéegal.
Mbacke Sakho dafa ñëw ni ñun lu ñuy def diine A ba Z dara baaxu ci.
Tey xaaral.
Pourtant Oustaz Abu mi jàmbaar la de.
Léegi man loolu laa bëggoon laaj.
Abu da nga kaa fàtte rek. Oustaz Ba daal bokk na ci ñu daan njëkk yëkki live bi. Abu li mu wax ni tey Oustaz Ba Am nga ci lu bëree bëri da nga koo xamul rek.
Moussa xaaral ma laaj ko. Abu, Mbacke Sakho dafay jubalaate wala dafay réeralaate, Abu?
Boo yow du la tontu de.
Non, Mbacke sax du jubal du réer, Yàlla mooy jubal.
Non, moom ci li muy wax laa, ci li muy def ci lislaam gi ak wax yi muy wax di weddi, bu Yàlla ne lii mu ne lële, moom dafay jubalaate wala dafay réeralaate?
Ah, loolu moom leeru ma. Xam nga lan moo tax yooyu du ma leer.
Non. Dégg ñu teg fi léegi wax fi mbaam xuux, moom mu wax ci ay waxam ak sàngara li mu ciy wax yëpp, yow dégg nga ko.
Fi nga jàpp nooy
Léegi moom dafay jubalaate wala dafay réeralaate?
Ma ni li ma leen wax ci sàngara dafa leer, xam nga du. sàngara moom lim.
Déedéet, waxatuma sàngara, dama ne Mbacke Sakho li muy wax.
Waxoo sa gis yow de, c'est tontu question bi rek.
Mbacke Sakho laa la laaj, li muy wax dafay jubalaate wala dafay réeralaate? Loolu laa la laaj.
Man la nag loolu moom ndax day jubal wala day réeral, ma ne loolu mënuma cee tontu.
Lu tax mënoo ci tontu te moom alquran wax dara mu wax le contraire, te yow nga nekk jullit, te yow bi nga ñëwee fi yaa ko njëkk a weddi? Léegi lan moo tax sañoo cee wax?
Non, Man la sañoo wax fan.
Waaw, Mbacke Sakho dafay jubalaate wala dafay réeralaate?
Non, man la moom ak jubal ak réeral moom yoru ko.
Léegi jubal ak réeral muy Yàlla wax dara, nit ñëw ne la wax le contraire li Yàlla wax. Léegi yow loolu sañ nga cee wax wala sañoo cee wax, wala kenn mayu la ko yow?
Non, loolu Loolu xam nga lan la.
Ndax nee nga léegi. Nee nga léegi, ah nga de.
Déglul ma wax la.
Waaw.
Maanaam su Yàlla waxoon nangam, nit ñi wax contraire bi, kooku moo weddi Yàlla. Dafa weddi Yàlla.
Waaw, léegi ki weddi Yàlla dafay jubalaate wala dafay réeralaate?
Bu dee ci fi mu ci mooy ci jamono yi mu koy weddi kay, xam nga mënta jubal kenn.
Waaw, kon moom dafay réeralaate, loolu nga bëgg a wax.
Ah, yéen da ngeen a xamul rek.
Ah, waxuma la loolu de, wax dëgg Yàlla waxoon la Mbàkke dafa réeral nit ñi.
Abu bi dafa koo xam.
Continue leen, kii mënu.
Alamin laaj nga laaj
Continue leen, Yàlla na Yàlla jubal.
Man xam naa dama bëggoon def benn
Léegi ñu bàyyi ba Aboubacar. Aboubacar.
Amee nag laaju pièce am la yor de.
Waaw.